Li gën a mag ci réew mi, ñuy masawu ñëpp. Loolu rek déjà war na tax ñu amel ko ñun waru garu saytu ba li xew ñu leeral. Ci kaw loolu la DIC tàmbali enquête am. Première chose, ñi xam enquête yi yëpp xam nañu ne noonu lay demee. Su mbir xewee, nit génn àdduna, li ngay njëkk a def mooy jël jébbal ki nga xam ne moom lay yoon wax ne moom ngay jébbal dossier, te suñu boroom gàll ci loosam warugaru lépp lu jëm ci doomu aadama la dale ca catu karaw ba ci tànk bi, moom rek moo ko war a mën a leeral, muy médecin. Ñu leen di nuyu, di leen sargal ci seen métier bu metti, rawatina les médecins légistes. Ñëpp xam nañu ne am na jaami Yàlla yoo xam ne su leen joxee ganaar mënuñu ko rendi. Médecin légiste jëmmi doomu aadama lay ubbi di xool li waral faatu gi am. Ku mel noonu du def liggéey, def rapport, yamatul ci certificat de genre de mort boo xam ne daf lay wax de façon assez sommaire lan moo waral nit ki génn àdduna nit ki, nga xam ne conclusion rek la ci def. Mais ci gannaaw loolu mu defaral la un rapport d'autopsie, décrire la ce qu'il a constaté, examen interne, examen externe, jóge ci defal la ay photo, wan la nit ki nu mu meloon, génn la jëmmam, xotti lu ne mu génn la, wan la li mu def ci liggéey. Mu pare nga nekk dama koy xotti sànni ci poubelle bi. Waxatuma la nga naan dama koy contester. Médecin mooy expert, moom la ñuy jox dossier ne ko wax ñu kii faatu gi ci wàllu yaramam lu ko waral, faatu gi ci wàllu yaramam. Loolu médecin di liggéey. Dafa am hémorragie interne, wala dafa def crise cardiaque, arrêt cardiaque, wala dafa am AVC, wala dafa am ni ñu signé tous les jours, ñu signé ay certificat de genre de mort, certificat aux fins d'inhumation yu dul jeex. Tous les jours médecin bi def genre de mort, jox procureur mu signé certificat aux fins d'inhumation, tous les jours. Et on n'a jamais remis en cause les conclusions d'un médecin, jamais. Su ñu demee procureur, juge d'instruction, su demee ba rapport médecin doyu ko, dafay ordonner beneen autopsie. Mais ba médecin bi defee rapport am ci saa si, le procureur signé certificat aux fins d'inhumation, jébbal mbokk yi néew bi ñu dem denc. Loolu mooy li mu def lépp. D'accord nañ ci, amuñ ci luñ ci wax. Explication bi nag léegi le procureur di def, boole ko ak enquête am moom, lan moo ko génne. Cause u décès, médecin moo koy génne ci xam-xamam ci wàllu nit ki, ci wàllu jëmmam, ci biir ak ci biti lu ko faat. Mais cause yooyu dañ koy dëppale, méngale ko ak li ñuy tuddee circonstance su décès bi, maanaam jëf ji naka la demee, taxawaay bi nu mu amee, xew-xew bi nu mu demee. Xew-xew bi nag, pour ñu xam ko, police rek moo koy def wala gendarmerie, médecin du ko def. Police ak gendarmerie seen liggéey du ñu ko def encore une fois te du ci ndigalu procureur de la République. Loolu na ci ñëpp dalal seen xel, na ci ñëpp dalal seen xel. Police bi ma jox dossier bi nag, bi ñu commencé enquête bi ba jot rapport d'autopsie bi, nga xam ne dañuy fekke autopsie bi, te yu mel noonu su amee mbokk ki génn àdduna sax dañ koy boole ci autopsie bi. Ci kaw loolu am na mbokk bu jege boo xam ne bokk na ci bi ñuy def autopsie, teewe na ko pour lépp leer. Médecin du def rek, dañuy woo mbokk ki génn àdduna su amee ku nangu ñëw teew, te ci cas bi am na ci ku nangu ñëw, fekke na autopsie bi ñu tàmbalee ba bi ñu tàmbalee. Bi ñu paree ba commissaire DIC bi ma jox enquête bi tàmbali, déglu nañu mën a déglu ñëpp. Bare nañu, du ma lim ñëpp te du ma tudd tur tamit, vous comprendrez cela. Mais ñi ëpp solo ci ñi mu déglu mooy ñi bokkoon nekk ak Abdoulaye Ba, parce que mën nañu ne médecin bi ah def na document de, document bi de li ñu ci gis, xale bii dañ ko dóor, parce que ku ñu ne poumon bi bëtt na, xol bi def na lii, côte yi toj na, non, loolu dóor rek moo ko mën. Légitimement nit mën na ko def, ñu comprendre ko. Mais su fekkee bàyyi nañu xel ne loolu médecin bi def dañ ko war a dëppale ak li enquêteur bi di def pour seet loolu ko dal ci yan anam la ko dalee, xel yi dina gën leer ci ñu xam ne li ko dal kat mën na bañ a jóge ci ay dóor. Te cas bi noonu la demee, comme on dit. Cette histoire douloureuse, terrible et tragique s'est déroulée dans un contexte qui a permis aux enquêteurs d'établir de façon formelle qu'il n'y a jamais eu de contact physique entre Abdoulaye Ba et les forces de défense et de sécurité.
Jamais. Mën naa joxe ay cas yu ay exemples yu bare ci ay audition, ci vidéosurveillance. Néeg bi doon tàkk ba nga xam ne policiers yi suñu amoon yéenew dugg sax ci bâtiment bi, parce que ba tey ñu ngi enquête seen ndax dugg nañ ci bâtiment bi ak fan la ñu am suñ ci duggee. Mais même suñu amoon yéenew dugg ci bâtiment bi, couloir bi jëm ci chambre 83 bi Abdoulaye Ba dëkk ak chambre 85 bi doon tàkk, couloir boobu kenn mënu fa jaar. Kenn ci ñi bokk ak Abdoulaye Ba nekk bi ñu ko dégloo, nee na moom bi mu gisee saxaar bi dugg ba mu tijji bunt bi pour xool lu xew, la lampe torche am la taal, torche téléphone am, pour mën a am lu mu gis ci couloir bi, ndax lépp ñuul ak fumée bi jóge ci néeg bi di nekk ci couloir bi. Donc takk-takk bi jóge ci néeg bi, saxaar bi jóge ci néeg bi, ñoo dugg ci néeg Abdoulaye Ba ak moroomam yi fa nekkaloon. Juróom-ñeent la ñu woon, neuf. Ils étaient neuf. Abdoulaye Ba n'était pas seul dans la chambre, ça j'ai oublié de le dire. Ils étaient neuf dans la chambre. Ñoom juróom-ñeent yooyu, ñaar yéeg nañu ci lu ñu amandi, encore une fois ci enquête, ñaar yéeg nañu ci kaw parce que seen yenn moroomu étudiants yi nekkoon ci terrasse bi daal may nañu leen loxo ñu yéeg. Ku xool image gis nga ko. Ñaar wàcc nañu troisième étage parce que seen taille may na leen bi ñu jàppee ci fenêtre bi, wàcc nañ troisième dugg. Ñeneen ñi dañu tëb, am nay fracture, entorse, lu ne am na ci, am nay blessure, ku gaañ ci bët yépp am na. Malheureusement ñoom ñëpp dañu tëb. Tëb mooy nga jóge ci kaw jafandu, bàyyi sa ñaari tànk ñu wàccandoo, nga dalandoo ci suuf ci ñaari tànk yi. Moo tax ñii seen tànk foxoj na, ñii seen ndigg metti na, ñii seen bët metti na. Mais Abdoulaye Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu jógee ci quatrième di jéem a tëb ba jàpp, soo leen xoolee image bi dafa mel ne ku xaw a rëcc. Donc su ñu doon wax tëb, du ñu wax ne moom dafa tëb, dañu naan moom dafa daanu. Daanu boobu moo koy yóbbee bi muy yegg suuf, côté càmmuñam moo njëkk dal ci goudron bi. Dal boobu mu dal moo waral dégâts yi am ci yaram. Dóor su fekkoon dañ ko war a mën a jàpp, parce que enquête du yam ci loolu. Moo tax bàyyi leen ñi enquête ñu enquête. Bés boo leen amee xibaar yépp ñu teg ko ci table, ngeen commenter, apprécier. Procureur amul droit commenter, day interpréter. Te même en matière pénale, interprétation bi muy def, c'est très strict, ci fait yi lay yem. Fait yooyu nag moo génne ne même suñu demoon ba war a jàpp ne dañu ko dóor, rapport yi médecin yi def ci lay ñëwaat pour wax leen ne leen amuñ ci lenn luñ ci douter. Mënul nekk sax, loolu mënul nekk. Xëy na phrase bi nekk ci communiqué bi la ñenn ñi comprendrewul, te c'est du français basique, très basique. Les éléments d'enquête disponibles ne permettent pas de corroborer la rumeur faisant état de violence exercée sur Abdoulaye Ba. Li tubaab la. Li ñu jot a am mayewul ñu mën a dëggal ne, comme ni ko ñenn ñi di waxee, Abdoulaye Ba def nañu ci moom ay bundu xataale ki torture ki duma. Amul, amul. Su ñu yemoon ci rapport médecin bi rek, nit mën na ne ah, lii kat moo am, dañ ko dóor. Mais su fekkee gis nañu ne yaramam, médecin yi amuñu trace violence à part quelques égratignures légères, ay plaies 3 centimètres 5 ak yeneen yoo xam ne daanu bi xëy na moo ko waral, mënul nekk leneen. Blessure yépp ci biir la. Suñ demoon ba war a jàpp ne dañuy seeti leneen lu wane ne dañ ko dóor, dina am ay góom yu bari ñu gis yaram. Moo xam dóor nañ ko koros, bopp bi toj na, moo xam padd nañ ko, yaram bi xoleeku na. Mais rapport d'autopsie bi, comme ñu bare yor nañ ko ba koy circuler, ko partager, xool leen ko. Li ngeen di gis ñaari mbir la. Examen externe lu ngeen gis ci lu méngoog ay dóor, ñun gisuñu ko ci. Bés bu ñu demee ba soxalaat ci xalaatu médecin bi, dinañ ko laaj ko ci xalaatam, parce que moom c'est lui l'homme de l'art. Blessure ci yaramam ci biir, presque 95% des blessures. Et là le médecin l'a dit dans les conclusions. Il l'a dit dans ses conclusions. Le décès, na ma ay mbokkam baal parce que li mënul ñàkk ndax leeral rek lañ ci jublu. Le décès résulte d'une hémorragie interne abondante. Ba tey gisuñu wax interne abondante Avec état de choc consécutif à un ensemble de contusions cérébrales et thoraco-abdominales, les lésions, ça c'est le médecin qui le dit dans le rapport, les lésions siègent sur la zone postérolatérale gauche. Li muy firndeel dëggal ko mooy daanu bi mu daanoo côté càmmoñ, gannaaw bi mu jógee ci kaw di wadd di daanu ndeysaan ba xaw a incliné wu ak côté gauche, moo waral li ëpp ci ay blessures yi nekk ci biir yaram bi côté gauche la nekk. Léegi nag loolu soo ci boolee, gisuñu dara ci biti ci yaram bi. Ki mu ñi mu bokkal nekk, am na ci ñoo xam ne déglu nañu leen, am na ci ñoo xam ne nii may wax ak yéen ñu ngi leen di déglu, am na ñoo xam ne déglooguñu leen, promettre nañu demee ñu ñëw ñu déglu leen. Wax nañu ne néeg bi doon takk, chambre 85 bi doon takk, moo leen mujj dugal ci coono boo xam ne saxaar si mu jur mu juddoo ci gis pour gis mënatul nekk, parce que couloir bi yëpp lëndëm na te sax takk-takk bi mi ngi génn ci couloir bi. Amuñu fu ñu jaar ci côté couloir pour génn ci escalier ba, amuñu fu ñu jaar ci côté issue de secours parce que dañ ko scellé. Ba tax na benn buntu moo leen dese woon pour jéem a mucc, mooy palanteer bi. Palanteer bi la ñu jaar tëb. Gisuñu police, gisuñu ko niroog police. Lii ñu bokk ak moom nekk tëbandoog moom ñoo ko wax. Ba tax na loolu ñu mën a tuddee ci enquête preuve faat bakkan te tey ko, ñu koy woowee meurtre, wala preuve faat bakkan te tey ko boo xam ne dafa ànd ak waajal ko nag, ñu koy tuddee assassinat, wala faat bakkan boo xam ne tayoo ko, sa jubluwaay ak sa yitte moo doon gaañ, waaye la mu la jural ëpp na, weesu na la nga ci xalaatoon. Mooy gaañ bi nga yittewoo woon def nit ki, suñu borom nattu na la bakkanam rot, ñu koy tuddee coups et blessures ayant occasionné la mort sans intention la donner, sans intention la donner. Xeet yooyu yépp ci wàllu yoon, fii may waxe ak yéen, amuñu ci enquête bi élément bu ñu war a mën a sukkandiku ba tax ñu ne xeet yii ma tudd dinañ ci mën a sukkandiku ci benn pour jéem a jàpp nit naan dañ koy topp. Boobu moo jiitu. Beneen bi moom lay daanele, dañu ko faat, assassinat la, préméditation am na wala déet, meurtre la, coup mortel wala lu niroog loolu, le résultat est le même. Xale bi génn na àdduna, metti na ñëpp, te nous lui devons justice. Pour ça yoon moo may procureur ci liggéeyu qualification mu xool jëf ji fi ne ban infraction la méngool ci code pénal. Code bi xeeti jëf yi nit mën a jëf ngir jël bakkanu jàmbur yi ci nekk bare na. Benn bi nga xam ne xalaat nañu ne mën nañ ci sukkandiku pour continuer suñu enquête, te ci la ñu nekk nii, mooy ñàkkul ne takk-takk bi takk su amul woon moom du soxlaw jaar ci palanteer ba loolu di ko dal. Kon su fekkee takk-takk boobu soit grenade moo ko waral, parce que nee na leen enquête baa ngi dox ba léegi, soit cocktail molotov moo ko waral, parce que néeg boobu am na fa chambre ñu fekk ay matériel cocktail molotov, ay flamme, ay mèche, ay bouteilles, ay liquide moteur, essence. Am na ci couloir boobu ay néeg yu ñu fekk loolu pour cocktail molotov. Su fekkee moo ko taal, su fekkee court circuit, enquête baa ngi def réquisition yeeg yëpp def nañ di xaar résultat yi. Su loxo nekkee ci gannaaw loolu, ki ko def jëfam, même su fekkee de façon directe taxul xale bi génn àdduna, de façon indirecte moom moo tax mu génn àdduna. Ndax loolu su amul woon tëb du am ba li ci juddoo di ci juddu. Dinañu seet kan la ak fu mënti bokk, ñu teg ko ci yoon li yoon santaane ñu teg ko. Beneen bunt bi nga xamante ne ni aussi ñu ngi koy saytu mooy buntu bi ñu aménagé woon teg ko ci quatrième étage pour su jiyee amee nit ñi war fa mën a jaar mucc, ñu koy tudde issue de secours. Ci wàllu woowu, xale yi bi coow li amee ba saxaar si xaw leen sonal ba muur leen ba dugg ci néeg bi, amuñu pexe, jéem nañu xool fu ñu jaar, ñu gis ne buntu boobu dañ ko sele. Kan moo ko sele? Lu tax mu sele ko? Ñu ngi ci gëstu. Li tax jot nañ ci amagul début solution, début réponse, mooy pour des questions de sécurité. Mais Est-ce que pour des raisons de sécurité war nañu mettre en péril la sécurité des étudiants? Loolu ñu ngi koy gëstu. Su fekkee ça n'a pas répondu à la réglementation et que cet acte d'imprudence a pu être la cause même indirecte de ce décès, ku ko mënti def ak foo mënti nekk, enquête bi dinañu ko xóotal pour seet la, pour boole la ci suñu enquête justement. Fii daal la ñu toll. Ma ne woon naa jàmm janoo ak yéen, jox leen ko ngeen xam ne suñu yitte ñun ñëpp du yàq, defar la. Te nit lu mu doy waar doy waar ba yitteem war koy yóbbu ci muy def naka sudul noonu, ca la ko ca xelam may mu nangu ko wala la ko xolam may mu am ca fit. Fu ñu dundee ba ne bakkan rot na, ñëpp war a taxaw dellu ci Yàlla te xam ne mënoon na dal suñu njaboot, mënoon na dal suñu jëmm yi. Moo tax ku mu dal ci njabootam, ñëpp war a taxaw ànd ceeg dal, ànd ceeg màndute, gëstu ko ci anam yu leer, ñu xool li xew lan la, dëgg gi fan la féete, ñu teg ko ci yoon, teg ko ci tabal ji, fexe ba lu mel nii définitivement dootul amati Sénégal. 1993 la dugg université, année invalide ndax yu mel nii. 1998, ñaari magistrat yoo xam ne ñi ngi fi, kii pavillon F la tëbe, kii pavillon A la tëbe, double fracture. Ay magistrat lañu actuellement. Ba tey loolu moo fi xew. Jaadu nañu taxaw ñun ñëpp xeex ko mu jóge fi. Te li tax mu jóge fi mooy ñu bàyyi nit ñi ñu def seen enquête, leeral ko, responsabilité yi ñu situé leen, policiers yi su fekkee am nañu ci bokk ñu seet ñan la, commandement bi su fekkee am nañu ci juum ñu xool lan la, ñooñu seeni kilifa xëy na nañ ci def la ca war. Côté étudiants yi su fekkee am nañu ci bokk ñu xool ñan la, côté responsable COUD su fekkee am nañu ci bokk ñu xool ñan la. Enquête bi exhaustive, décision yi ci war a jël ñu jël ko, Sénégal am jàmm, suñu borom wàcc fi xéewal. Ñu ngi leen di sant, leen jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, mu ngi noonu mbokk yi, muy kon sortie wu le procureur de la République Ibrahima Ndoye, mu ñëwaat kon ci circonstances yi nga xam te ne kon moom la ñu wax ne kile di Iba Abdoulaye Ba, di étudiant bi nga xam te ne kon moo ñàkk bakkanam foofee ca université Cheikh Anta Diop de.